Alxuraanul karim, bu arbitre sifflé, prib maa ngi ci kawam.
Parce que Seydina Muhammad mun na ma tëgg benn ñaar, su ma ko tëggee benn, billaahi du taxaw.
Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, le 7 octobre ci Arène nationale, structure bu bees boobee ñuy wax Jawfara Events moo fas yéene def baptême de feu, daal di indi ay combat yu amul fenn. Mu fas yéene ubbee combat bu mag, combat bu neex ba jéggi neex, muy diggante Baye Mandiaye 2 ak Albarka Kayre. Combat spécial mu toftal ca Caatu Jolof ak Clémenceau. Ma ne ko préliminaire ya, mu ne ma Guy gi 2 ak Pape Mama 2, bébé Rëg-Rëg ak Gaynde Daaru, doomu Mbawar ak bébé Tidiane, Ibos ak Ñaa Gaynde, Soura ak Boy Fay, Abu Ndiassé ak Tente bu Rëbës, Caatu Ndenge Leer ak Réparé 2, Cité Soldat ak Déranger bu jàmm gën. Ma ne ko Jawfara gan du yeewi béy de. Mu ne ma bàyyil rek ma wone sama manin, dama mbappat ci làmb, jaar ci jaaruwaay yépp, kon njëkk maa tëgg làmb mën na nekk, waaye gën maa xam combat yu neex moom duma ko nangu fenn. Fu waay jaar ba am combat yu neex, ma jaar fa ba am combat yu gën a neex. Moo waral ma andi leen diggante Baye Mandiaye 2 ak Albarka Kayre le 7 octobre ci Arène nationale. Ma ne mbokki amateurs yi, Jawfara Events moo ñëw ak yu bees, kon bu nu ko kenn nettali.
Jërëjëf Mouhamadou Lamine, maa ngi lay nuyu di la ziar, di kontaan ci daje bi ñu daje tey, di am contentement bu baax fii si Ndiassane. Nga xam ne tey bis bu rëy la, di bisu ngénte li nga xamante ni moom la waa Ndiassane di ina di def tey fii ci Ndiassane. Ñu daje nag ci kër Abdou Lahad Ndiaye. Abdou Lahad Ndiaye nag di kenn ci famille làmb, di koo xamante ni xale la, bokk ci làmb, di ci liggéey liggéey yu am solo, ànd ak ñëpp nekk benn. Ku mel noonu nag tey moo dajale famille làmb yëpp fii ci kër gi. Ñu daje fi nag war a ziarante, ñaanalante, waxante lu baax, berndente ba déwénati. Loolu daal mooy suñu teewaay tey fii ci Ndiassane. Waaw. Waaw. Que Bada Dione, Bada Dione nag ci histoire kenn mënul wax làmb te tudduloo ko, kenn tamit mënul tudd écrit Bawol te tudduloo ko, waaye dem na sax ba ñuy wax écrit Bada Dione. Ku mel noonu nag, école de lutte Bada Dione, ku mel noonu nag gis nga ko mi ngi fi toog, moom it am ak wóllëre ki nga xam ne mooy Abdoulaye Ndiaye. Nga gis ni Mansour Diop, Mansour Diop aussi bu ñu ko tuddee tudd nga Pikine, Pikine tout court, doo wax écrit ndax moom mooy Pikine. Yàgg lool bitim réew, bëre fi, def fi ay jaloore, def fi ay jéego, ba mujj gi mu dem bitim réew. Mais heure bu ñëwee rek, internet yi, télévision yi, ñëpp a koy yàkkamtee gis, parce que Lamine dama lay wax ni la wax ci loo xamante ni loo xam la dafa yomb. Moom nag ci loolu la ko ñëpp xame, lu baax rek lay wax. Kooku tamit mi ngi fi. Gis ni famille làmb daal ñi fi nekk tey jii bari nañu lool, ñoom ñëpp ñi ngi fi daje ak suñu xarit Amadou Sy nekk CTO, moom itamit ku baax di waayu Abdoulaat, ñoom Maam Lees bu CNG de lutte mi ngi noonu tëdd. Gis nga bëgg fàllu mi ngi nelaw ndax dafa xaw a sonn, bu wal fajiri sax laa koy wax, le grand manager, moom tamit mi ngi fi. Waaye Lamine dañu gis ni am ñi ngi dëgmal bis bu rëy rëy. Léegi dama jot ay information ni billet yi sax génn na, te dégg naa nag prix billet yooyu musul am, ah bu mosee amit bariwul bi, parce que nee nañ billet bi ci gën a yomb 2000 lay jar. Ah loolu nag beneen affaire la, moo tax bëgg naa ci laaj ku mel ni Bada Dione mu wax ci xalaatam, ku mel ni Mansour Diop ak sax amateurs yi, ñoom ñëpp ñu wax seen xalaat. Bada, maa ngi lay nuyu.
Waaw Pala, ñu ngi lay fay, di nuyu ñi fi teew yëpp, di nuyu Abdoulaat Ndiaye, di ko ñaanal parce que moom sunu xarit la, sunu doomu ndey la. Vraiment looloo tax ñu bàyyi sunu itte yëpp ñëw di nuyu Mansour Diop sunu mag, di nuyu Maam Lees Jamaïcain Bog Fallou ak Modou Anta ak sama booy yi ma àndal, muy booy Reefan ak Mbay Guy gi ak ñi fi toog yëpp ak Jéey ak ay rakkam. Di kontaan it ci toogaay bi parce que lii mooy àdduna, parce que làmb lu yàgg-yàgg fii lay mujje. Loolu tax lu ci mën a am rek nañu ko rafetal, parce que yaa ngi nii bokk Pikine, Mansour Diop bokk Pikine, xëy na toujours ñuy bëree ci sunu biir, am nañu combat ñu nag yéen sax, mais làmb lii lañu ci soxla. Te tey xale yi bu nu gisee ñu toog nii tey, dinañu xam ne làmb ji sport la, dinañ ko teg rek ci sport, xam ne yàgg-yàgg day jeex.
Leneen ñëw mu dem ba ay Modou Lo, ay Ama Baldé, ay Eumeu Sène ñooy àndaat rek nekk ay màggi làmb di toog nii, parce que yaakaar naa liggéey la, te nit ki lépp looy liggéey dañ ko war a fonk, sellal ko. L'essentiel que nag dinañu ko jox àqam, teg ko ci réalité yi mu am ak cosaan li pour que nit ñi bëgg ko ak nit ñi bëgg ko seetaan. Ba xëj na nga laaj ma leneen.
Man kay li ma lay laaj mooy tey sax du ma dugg ci, duggaguma ci sa combat bi, mais combat Luc Nicolaï bii di ñëw, ñu ne billet bi ci gën a ndaw 2000 lay jar. Loolu yow noo ko mën a.
Bu fekkee ni làmb nar naa avancé de, loolu moom wax dëgg Yàlla lu normal la, parce que nag boo xoolee Youssou Ndour woy rek lay def, Wally Seck woy rek lay def, ay taabal 1 million, 2 millions. Te làmb yaakaar naa day am woy, am bëre, am fecc. Te it doon loo xamante ni ñoo ñëpp suuru làmbi Modou Lo ji, ku tegoon ci côté arène ba doo gis doomu aadama. Yaakaar naa te man seetaan naa Mor Fadam Tafa Gueye, 3000 laa daggoon billet. Boobaak léegi yaakaar naa léegi war naa ëpp na 20 ans. Te diggante 20 ans ak léegi yaakaar naa leen lu fi jar la mu doon jar amul. Bu mber demee boobu mber bu bëree ba bëri 3 millions lay fayeku. Bu mber demee ba mën a fayeku 100 millions, di wax waxi 150 millions, wax dëgg Yàlla billet 10 000 jaadu na ci man li ma xam. Bu dee làmb nar naa avancé, parce que làmb it du question da ngay dikk rek fay mber mi say millions ba noppi, après ñu yóbbu la police wala ñu tëj la wala ngay jaay sa kër nag. Parce que lépp looy liggéey it da nga koy liggéey pour dugal ci 100, gën ci 200. Yaakaar naa noonu la bépp business booy def ni la war di demee. Te lépp luy avancé it yaakaar naa événement bu mu mën a doon mën da bokk ak loo xamante ne nii nag nekkul événement nag, parce que làmb jooju événement la. Te it am na billet boo xamante ne nii boo ko jaayoon làmb ji mënoo fexe ba mu am sécurité, parce que làmb day tollu foo xamante ne nii daa am làmb jooju daa am ñu ko war a seetaan ak ñu ko war a seetaan, parce que bu intéressé ñëpp war na noo yéegal barème bi nag ba ñi koy seetaan nekk ay responsabilités yoo xam ne bu nu duggee ca làmb ja day doon loo xamante ne nii da leen a jaral ñu investir ci seen xaalis, nga xam ne du ñu tal xuloo, du ñu tal xeex. Yaakaar naa loolu moom c'est normal, man d'accord naa ci. Bu fekkee ni làmb nar naa avancé laa wax de, bu kase yi yokkoo, billet yi dafa war a yokku. Te boo calculer yaakaar naa 10 ans ci ginnaaw oto 100 millions mënoo ko woon a dégg ci àdduna. Ah, saaku ceeb la mu doon jar mënu ko jar. Fas 80 000 la doon jar, mu fas sax mu ngi ci 1 million fii mu toll nagg noonu. Lépp moo yokk fii mu toll. Yaakaar naa bu làmb naree avancé, billet bi 10 000, wax dëgg Yàlla jaadu na ci Ama Baldé Modou Lo. Na ko nit ñi gisee noonu rek, xam ne promoteur bi li mu ci xool mooy def ci investir xaalisam, aussi def ci calculer sécurité bi, parce que arène nationale bi làmb jooju boo ko yóbbu woon amitié sax def ko 5000 5000 day fees. Mais comme mënoo ko toxal, mënatu nu bëre feneen, arène bi moo fi nekk pour nga sàmm nit ñi, ah, sàmm seen sécurité, faw nga yéegal prix bi wax dëgg Yàlla pour que nit ñi mën koo seetaan normal, waaw.
Lamine, nga fàttali ma prix billet yi. 10 000 francs, waaw. 25 000, 50 000, 200 000. Ah, loolu nag la làmb ji demee. Loolu nag Luc Nicolaï Enco ñoom ñoo ko indi. Waaye bis bi moo ko toll, bis bu toll noonu dañ ni nagu mag ci bis bu mag lay daanu. Kon nag bis baa ngi noonu, dañuy yegg ci Mansour nga xam ne moom itamit dafa ñëw uniquement jël congé 2 mois pour fekkee journée yi. Am na lu bëri lu mu ci war a wax te li xaritam la. Mansour, ñu ngi lay nuyu.
Paala, maa ngi lay nuyu bu baax. Luc Nicolaï bi ma koy xam booba moom Lankitus. Lankitus mooy dibiteri bi nga nekk ci buntu juuti bi te am koko yi ci kaw te am néegu ñax ba ca kaw, foofu mooy Lankitus. Ma xaritoog moom ba daf may xamal ne ma boo ñëwee lambi Mbuur ba mu jeex te bu ngay ñibbi reer ci boo ci dibiteri bi rek du ma la ko baal. Ba benn jour ma ne ko am ngeen champion, mu ne ma kan la? Ma ne ko am nga ndaanaan boo xam bu ngeen ci jàppee yéen ñëpp dina doon ndaanaan. Mu ne ma kan la? Ma ne ko gis naa koo xamante ci lamb ji. Mu ne ma ne ko kooku amul lu munu def. Mu ne ma kan la? Ma ne ko bu subaa naa la koy indil, muy Bombardier mii mu nekk xale. Ma ànd ak Max Mbergane indi ko ci dibiteri ba xamal ko Nicolas. Gars yi duñu wax, dañu noppi rek, mais dañu war di wax li xew. 13 combats laa bëre stade de Mbour, 13 laa fa bëre. Lak Saane rek moom fa daan. Nit moom bu la daanee wax ko, Koo daan keneen daan na ko. Man nag dama sympathique ci loolu, damay wax li ñu ma daan, dama yàqal dara. Làmb jeex na it, àdduna dootul fexe ba ma ngemb ci àdduna, mëntul ne. Défaite yi wax ko, victoire yi nga wax ko, du la wàññi dara. Fii bi ma fii ñëw sol daal plastique tàngal meew, nekk xale solub kiloot fii Njaasaan. Boobu benn kër moo fa am, mooy étage bii, étage bu mag bi, kër sëriñ bi dong moo fi amoon. Nga xam ne ku ñëw, boo ñëwee ci taatu mango yi, ci ngay laal basang, ci ngay laal basang, nit ñuy togg di jox nit ñi lekk fii ci Njaasaan. Booba dara amu fi, ay néegu ñax rek fi amoon. Tey Njaasaan a ngi nii, gis nga ni mel. Booba train bi day daw ba fii ci àll bi, ba jub Tiwaawan, ci diggu àll bi, gaar amu fa. Fa lay taxaw, nit ñi cëppee daw di dugg si bi wut si Njaasaan, jéggi tali bi. Loolu fekk naa ko fi. Kon ñi ngi sant Yàlla bu baax, sant nañ Yàlla nag bu baax a baax. Làmb nag lenn rek laa ci jooy. Ñëwal, ñëwal, ñëwal. Li may jooy ci làmb rek mooy xale yi bëre, yaakaar benn arène. Arène boobu ñëpp ci la ñu bëgg a bëre. Ñun la ñaata mbër bëre door ñoo fi am licence? Ñaata la paala? Ñaat waaw, paala. Calculeel ñun la ay junni junni mbër ñoo fi ne. Benn bëre dóor moo fi am, mooy arène nationale. Boo doon def chaque jour mu tëgg sax du tax mu doy. Mbër da daan bëri Ndakaaru gi, ñu daan ko, mu xam ni tey perte na pouvoir, mu daw génn ci àll ba karaat fa yeneen moromi mbërëm, bëri ca benn ñaar, daan daan ñaar ñett, ñu di ko déggaat. Déedéet, Iba Mar, même bu Iba Mar dafa war a am lu war a am. CNG li muy dagg ci mbër yi, xale mbër yi, di ko jël ci licence ci ménagères yi, di ko jël ci licence ci promoteurs yi, ñu calculé ko bu ko ay millions. Waaw, CNG amul ñu amul ku ko représenté Mbour, amul ku ko représenté Diourbel, amul ku ko représenté Kaolack. Mais ñooñu dañ leen a taxawal union ñuy tëgg làmb foofa ci xaalisu CNG, di leen finance ñuy tëgg, xale yi ñuy bëre.
Mais nag Gora, loolu mënu ko mu li CNG daggu antanu ko.
300 millions, 400 millions moom la ñu am. Ah, man xam naa ne waa CNG dinañ ma mere na, parce que bi ma ñëwee ba léegi ci ñoom lay dal.
Waaw, dinañ ci ñëwaat.
Mais damaa bëgg ñu jàppale xale yu ñuy bëri ci régions yi. Régions yi da doon am combat, ñi doon bëri Dakar ñoo doon bëri ci régions yi, ay Dame Sugeer, ay Cheikh Mbaba, ay keneen, ay Daouda Bori Patar, ay Robert numéro 2 Sidi Cissé, ay Simel Faye, ay consort googu fekk nga loolu. Mais pourquoi loolu mënuñu ko defar, xale yi bëri? Mais benn arène, xale yi mbër yëpp, ñaata écurie ñoo nekk Dakar? Dakar rek laa wax, ñaata écurie ñoo fi ne? Xale yu yëpp yaakaar ci làmb, bëgg ci sol blouson bu rafet, dàll wu rafet, bëgg ci lekk di naan. Am na ñu am jabar, seen ndey ak seen baay nekk ci àll bi, ñu war leen dimbali. Te fan lañ koy jëlee? Ci làmb la ñu yaakaar, liggéey ñu dara. Ça c'est clair.
Kon nag Zoro, xam naa dinañu loolu histoire la te mën nañ ci def émission bu yaatu, parce que lambi démb moom mi ngi ñëw, te bu ñëwee ci loolu la ñuy waxtaan ak
Làmb bi démb dafa war a am, parce que benn télévision dafa ko nag. Ah kon Boo ko defee nag, da ngay invité anciens yi.
Waaw, mi ngi ñëw. Mi ancien yi ko moom.
Bada Jonn Wala ancien gloire yi nga invité la, ñooñu ñoo mën a wax làmb bi démb.
Non, ci la.
Imagine RTS te RTS tey, Mbaye Guèye, Moussa Diamé, Mbaye Guèye Robert, Mbaye Guèye Doudou Baka Sarr, Robert Double Less, Robert Doudou Baka Sarr, Moussa Diamé, ay Ibou Senghor, ay consort googu, yooyu yëpp RTS enregistré woon na ko. Mais ana cassette ya? Ana cassette yi? Non, nekku fa laa yaakaar. Loolu émission la woon chaque samedi, ñu def ko documentaire, xale yi toog di ko seetaan. Ah waaw, mais loolu ana ñu xale yi di ko seetaan? Fi mu nekk nii, kii toog nii, nu mu tuddee si Mbay Guy gi, boo ko laajoon tey lan la Mbaye Guèye def ci làmb, du la ko wax. Soo ko laajoon lu Robert def ci làmb, du la ko wax, parce que fekkewu ko ba pare. Wanuñu ko image yi Mbaye Guèye, wanuñu ko image Robert, wanuñu ko image Seen Jigi Diouf, consort googu. Ñooñu ay côté Réfane la ñu dëkke woon. Waaw, ay boy séeréer bi laa bëre ak Mbaye Guèye, te bëri naa Mbaye Guèye ba mujj ko mu tuddee Mbaye Guèye doom. Ay Touba Ngom, ay kii njool ñaaru. Mais ñooñu il faut ñu wax gaa yi li xew fii. Ay Boy Diouf bu njaareem.
Zoro, loolu dañ koy écho def ko émission spéciale la, parce que loolu.
Waaw. Foofu laay waxee.
Xale yi fekke wuñu.
Foofu laay wax.
Semaine bii dinañ ko tourner.
Ñëwal.
Ak yow, mais li ma lay laaj daal mooy.
Waaw.
Lamb ju mag ji ñu jëm muy Modou.
Doguma la laay jaw fu mu nekk télévision Youssou Ndour, lan la fay def?
Ñëwoon démb.
Ah.
Ñëwoon démb.
Lu tax làmb ba tey amul kenn kuy wane ñëwoon démb?
Mais dina am.
Kon jeex na.
Dina am. Léegi nag li ñu lay laaj mooy combat boobu adduna bi yëpp dañ koy xaar.
Ban la?
Muy Modou Lo.
Waaw.
Ñu gis ni prix billet yi ñëw na.
Waaw.
Yegg ci commencé ci 10 000.
Waaw.
25 000, 50 000.
Waaw.
200 000. Ban jàngat nga ci mën a def?
Mais pas la lamb yooyu ñaata at ni ñu koy wax sottiwul.
Yàgg na.
Ñaata la ci perte ci xaalis? Est-ce que yow leer pas la yow xam nga ni xel ni yow mii ma xam yow xam yow mi xam arène nationale leer na ni lamb jooju xaju arène nationale.
Ah, 22 000 places.
De 22 000 waaye kii lamb ji booy yi di ko feesal, booy yaa ngi koy feesal.
Ñoom Franc.
Ah.
Ñoom Franc tëj.
Ñu ngi koy toj. La xam lu ma la xamal pas la lamb jooju bu eggoon ci billet bi gën a tuuti 25 000 yoon la. Te lamb àgg na ci dimension boo xam ni dafa war a cher. Lamb dafa àgg ci dimension boo xam ne dafa war a cher. Lamb àgg na ci dimension boo xam ne dafa war a luxe cher. Li xew léegi nii xam nga lu ko waral? Billet bu yomb, xale yi fàqat sees yi di ko jóor nit ñi, billet bu yomb la. Bu njëkk ba ay ndaanaan ay faaris li ma la xam nga ko, ay faaris ñoo doon seetaan lamb gaara soto bu tooy wàcc sa sabadoor tergal bu yaa.
Kon daal Rafetlu nga, rafetlu nga billet yi ni mu.
Yor sa caabi. Waaw, casque et gant, casque et gant, loolu moo fi amoon. Solu rafet wàcc waa Sandaga wàcc leen marché ci leen.
Kon daal yow rafetlu nga prix bi.
25 000 la waroon doon. Combat Ama Baldé Modou Lô. Mais egg na foofu. 25 000 la waroon doon ci yoon, ci yoon laa wax. Te boo ko tëggee woon 25 000 balaa 2 heures lamb ji fees. Kii li may wax xam na ko. Te lamb dafa egg foo xam ne ci luxe la war a toll. Foofu lañ toll. Lamb waratul nekk ci affaire buru bara. Te des fois nga gis ab affaire buru bara. Fàqat ay siège ñu daan sa mbër nga fàqat ay siège di sànni di jóor ñiy génn fee taxaw génn ay toj ay biteel.
Mais Zoro, lan moo tax combat bi toll foofu?
Ah, fan donc combat bi dafa am fu mu toll foofu, daf ci bëri yu tax mu toll foofu. Naa la ko wax. Politique a ngi ci biir. Waaw. Non, boo leen cuuree war nangu leen li ma wax. Ama Baldé dañ ko.
Nangu nga sama roi de ma koy jëlaat.
Waaw, foofu waaw ma fa lañ jëm, fa laa jëm. Xaaral ma wax la, xaaral ma wax la. Daan nga sama grand frère. Dama laa war a daan pour jël roi bi dellu si waat ko Pikine. Neel benn. Waaw. Léegi ñu ne déetawaay, ñu ne déetawaay, déggoo ma de, ñu ne déetawaay, ñu dugg ci biir politique. Ama Baldé gaa yi dem seeti Macky Sall, moom nu du dem. Ñu ne loolu tax du dem, mu ne moom bokkul foofa. Loolu da ciy dugg de, da ciy dugg de. Looloo nga ci biir. Beneen bi ci des mooy Ama Baldé tàkkalewul dara ci àddunaam, bekkanam beeg lépp li mu tàkkale yëpp mooy jël li Modou Lo yor dem yoonam, bàyyi la ko làmb. Décision boobu la jël, décision boobu la jël de. Loolu moo nekk ci moom. Modou Lo boo ko xoolee à l'heure actuelle, Pikine laa dëkk, waaye boo ko xoolee à l'heure actuelle da nga xam ne il est prêt sincèrement, ndax ñun dañoo bëre ba bàyyi bëre, xam an ko entraîné ba wow koŋ ak ko entraîné te eggu ko fi nga war a jëm. Modou Lo dafa entraîné ba wow koŋ à l'heure actuelle, ñu tekk di xaar. Wax Ama ni ko Ama Baldé xanaa gisoon ni actuellement. Moo tax bu ma déggee ñuy wax naan combat ba du am ak yéegi, man leen cuune ngeen. Kii mi ngi entraîné intensivement, mi ngi bakkan. Te it waxoon na ma loo xam ne si loolu rek laay xaar man. Waxoon na ko, ne woon na ma père foog ma daan Modou Lo. Man la ko waxoon, wax ko woon kenn. Kon nag loolu la ñuy xaar. Làmb la, Pikine laa dëkk nag, waaye du tax nag ma ne lii am, ndax ku xamul looy reere suba mënoo xam liy xaw. Loolu mooy li am. Waaw, nañ ko bàyyi suñu borom. Mais daal xam naa ne làmb la joo xam ne si foo ko natt passé na fa. Waaye tamit jaaxaluñu ñun, ndax làmb jo am na fi ñaata combat fi am.
Mais yow lan ngay
Ña kan ak kan fi bëriwul? Balla Gaye Yékini am jaar na fi.
Mansour.
Ak ñeneen ak ñeneen.
Waaw Mansour, lan ngay wax ci mbiru sécurité bi war a am Pikine pour ñëpp nekk ci jàmm, làmb ji jeex ci jàmm?
Paa la su fekkoon nag làmb ji Gaston moo ko organisé, waxuma dara nag, damaa wax rek. Su doon làmb ji Gaston moo ko organisé tey, daf may wër dina am sécurité bu doy. Gis nga làmb ji EDK ba ca yoonu Seras wa, fi sécurité bi nekk laa lay wax. EDK ba ca yoonu Seras wa, Canada bu Géejawaay, école Canada bu Géejawaay, marché Seng.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Yooyu la ñuy tëj.
Yooyu la ñuy tëj rap ba pare boole ko biir stade bi. War nañoo war a mën a jël sécurité boo xam ne si ay agence de sécurité la, ñu toog ci kaw stade, taxaw ci kaw stade bi. Parce que dal diggu stade bi, déglu li ma la wax baax, foofu lay wax ji, diggu stade bi Foog ñu dóor fa lu mat 40 policiers wala gendarme. Xam lu ko waral? Bu ñu leen seetaane rek, làmb ji mën na fa doxee yàqu. Ñu bëri gaañante. Xam nga tax? Sànnante galaaj ak ay barrière. Loolu moo tax moo dañoo war a jël lu mat 40 policiers teg ko ci digg bi. Lii waa kër Ama la, lii waa kër Modou Lo la. Ama taxaw fekk ay nitam di sotti galaaj, Modou Lo taxaw fee di sotti galaaj. Bu ñu demee ba ñëpp génn géew ba nga xam ne kenn nekkatu fa, policiers yi doo ko génn.
Mais am na lu am de, Mansour, ma laaj la ci sa xalaat.
Muy lan?
Dañu wax ni léegi mbër mi benn butéel lay dugg ak entraîneur.
Loolu yàq la. Mbërum laa mu mënta duggee benn bitel nag.
Ma yaakaar ne loolu moo.
Non, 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 pas la yow tamit. Làmb dafa am histoire, dafa am ay gringel la yoo xam ne mooy neexal làmb. Mais bu ñu jël affaire tubaab du ñu ko di suñu biir làmb. Mbër la war naa mën a jël 10 butéel sotte ko ci biir làmb rapidement, def li mu bëgg a def, dem yoonam.
Mais Mansour.
Su fekkoon ne droit yi ñu war taxawal ay droit yu wow koŋ la yu ñu teg ci yoon ak ay heure, dara du fa am. Dañuy def booy yi dañuy sotti ko galaaj dem seen yoon. Li ñu war a lijjanti, xam nga mooy lan? Ñii ànd ak mbër yi. Loolu ma foofu la problème bi nekkee. Koo xam ne yow engagé wuñ la, waxaale wuñu ak yow, joxuñu la avance, da nga ànd ak mbër mi, dafa am foo war a yem. Mais léeg-léeg nga gis kenn ko daw ànd ak benn mbër, jékki-jékki gis mbër may du bëri, nga xool mu yor benn gàllaaj, nga daw di ko coppet estapé ak moom, daw ak moom, day toj làmb, day toj làmb. Yabal sa gàllaaj, kii yem gàllaajam.
Loolu nag moo tax, parce que yow daa nga fekkee Robert, ñu ne mi ngi soox, yor benn fas, yor benn butéel, jëm ci géew ba.
Ah, waaye paale nag, ah, loolu dëgg la de, waaye nag dafa naaga de.
Léegi lii kañ la xew?
Man fekke naa Mbaye Gueye, Robert, seen première arrivage, ñoom ñaar seen jàkkaarloo, mu mel ni ñaari gaynde yu taxaw. Kenn ku ci nekk sa loxo bi nga takk, li nga takk sa benn loxo ëpp la ca nekk, ëpp na 2 kilos. Kenn ku ci nekk sa tànk li nga ci takk ëpp na 2 kilos. Fekk naa loolu, mais dafa àndoon nag mbaa paale li amoon ci làmb, paale li amoon ci làmb amatul nag. Salle de course Jali Birama Diop fii la na fa Balla Gaye wër ko ndombo. Booy Njaay xam nga ko. Booy Njaay daw ne katam ca combat ba téye ca 100 policier dal ci kawam. Wax ma dëgg, ña da nga daan gis mbër muy dugg ci biir làmb, nga gis mbër muy dugg si, nga gis ñi ànd ak moom, nga gis 200 béjjënu kooba yu siñ fag ci kaw. Amoon na fi wala déet? Ak kuuri Baay Faal yeeg 108 yi amoon si yàggul, si yàggul. Yii fi am yëpp andi saa ko fi indi, moo ko dindi, moo ko puli, moo ko sees ba mu set. Mais lamb dafa da lamb bi mu dangereux bi ñu ko dindee léegi yàggul. Lii moo fi amoon, mais jamante am na fi ba tey. Dab nit mu taxaw nga dëbb ko. Balla Gaye mi jam na fi benn waa Fass, loolu yàggul. Ah, c'est que waa jana da koo tooñ, da koo dab sotti ko gàllaaj.
Joxal ma Bada.
Waaw.
Joxal ma Bada.
Ñëwal.
Mansoor, lamb yi nga doon seetaan Kaba, Bambey, Jurbel, mos da am police ku ne say mbokk ngay yor, ñu yor yetti kel. Mbër yi yori bijin, ñi yori jaasi, amul woon police te lamb ya da doon ak lamb nag.
Bada, yow question bi ci nga bokk.
Pour biteel yi.
Ndax dañu gis ni Robert, Mbaye Guèye, ñoom Pape Diop, ñoom ñëpp benn butéel lañ daan indi ci géew, sottee ko ñu laal leen ñu bëre.
Waaw, mais nag.
Xewit la boo xam ne mi ngi jóge ci Tyson ak ñoom guy gi ñu commencé diri ay saaku.
Mais nag gis nga biteel paa la yàggalut làmb. Biteel 30 minutes ba 5 minutes mën nga cee sotte koo lépp.
Mais dañu
Boo yenu deje xam nga la déedéet, biteel yi, biteel du biteel yi, fas yi ak seetu yi ak buum yi nuy yor di wer géew bi, looloo yàgg. Ak ngeer meek mbanta yi, waaye biteel sotte kooku du dara. Loolu du kaa bi, fas yi ngay war a jël di ko joxoñ di ak sengoor yi ngay awale xibla bu ne, loolu moo bari. Moo bari te moo yàggal lamb nag. Waaye biteel moom yàggalul dara. Biteel ndox la, 200 kilos biteel, 200 litres ndox mën nga koo sotte koo ci lu motu 2 minutes, parce que biteel boo yenn boo bàyyee mu jeex. Man bu ñu la yàkkamtee, bu ñu la nee ñëwal, mën ngaa sotte koo biteel yëpp, mais fas yi.
Gisuloo fi kuy sottee koo gàllaaj ba timis?
Takk.
Te arrêté wul.
Takk. Woy ma, woy ma, loolu takk yi la ak wis yi ak xam nga tey seen Moustapha Guèye fa nu jëkk ca la nu jëkk a àndee problème mu préparation mystique booba, jël nit muur ko di wot, mu war a wer géew bi 10 yoon, yor ak taxaas, mu war a wer géew bi 10 yoon nga soog a takk. Loolu mooy yàggal, waaye biteel yàggalu dara. Biteel yi da ngay bëgg a wot benn affaire ba son soog a sute ko biteel, wotaat benn ba son soog a sute ko biteel.
Kon daal yow boo sañoon ñu bàyyi fi butéel.
Te wàññi takkaay yi, wàññi takkaay yeeg inde yeeg yëpp ñu dindi ko ak buum yi, ak kenn dootul werale dara ci géew bi. Kenn dootul yor dara di wer géew bi, wala boo xesee dik ci géew bi amatul yor dara di ko suuy koñ ba koñ, sotte koo say biteel dem.
Loolu daal man foog naa biteel moom yàggul. Tuur ndox moom moo gën a yomb ci àddina.
Waaw, léegi nag.
Barke alxuraanul karim, bu arbitre sifflé, prib maa ngi ci kawam.
Barki Seydina Muhammad, mun na ma tëgg benn ñaar, su ma ko tëggee benn, billaahi du taxaw.
Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, le 7 octobre ci arène nationale, structure bu bees boobee ñuy wax Jawfara Events moo fas yéene def baptême de feu, daal di indi ay combat yu amul fenn. Mu fas yéene ubbee combat bu mag, combat bu neex ba jéggi neex, muy diggante Baye Mandiaye 2 ak Albarka Kayre. Combat spécial mu toftal ca Caatu Jolof ak Clémenceau. Ma ne ko préliminaire ya, mu ne ma Guy gi 2 ak Pape Mama 2, bébé Rëg-Rëg ak Gaynde Daaru, doomu Mbawar ak bébé Tidiane, Ibos ak Ñaa Gaynde, Soura ak Boy Fay, Abu Ndiasse ak Tente bu Rëbës, Caatu Ndengeleer ak Réparé 2, Cité Soldat ak Déranger bu jàmm gën. Ma ne ko Jaw Fara gan du yeewi béy de. Mu ne ma bàyyil rek ma wone sama manin, dama mbappat ci làmb, jaar ci jaaruwaay yépp, kon njëkk maa tëgg làmb mën na nekk, waaye gën maa xam combat yu neex moom duma ko nangu fenn. Fu waay jaar ba am combat yu neex, ma jaar fa ba am combat yu gën a neex. Moo waral ma andi leen diggante Baye Mandiaye 2 ak Albarka Kayre le 7 octobre ci arène nationale. Ma ne mbokki amateurs yi, Jaw Fara Events moo ñëw ak yu bees, kon bu nu ko kenn nettali.